Jëlal sarax fee nga.
Nank rek, nank rek.
Wool xale yi ñu ñëw.
Dem na woo ñeneen booy
Woo leen xale yi. Woowal xale yi ñu ñëw.
Kaay jël, kaay. Dem na woo ñeneen
Jox ko bëgg, jox ko bëgg. Parce que yaa du ko xaw ngeen wax mu suba dem demal. Dana wisal loolu si géew bi naa ko gérer fii.
Xaaral, xaaral, xale yi dañ ñëw tuuti.
Ah boy, ah zo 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 what boy boy ñu sarax. Boo jëlee
Woo sa yeneen morom.
Aja. Nank rek ah.
Petit bi ngi ñëw, Petit Lo yegsi na, awuleen Petit Lo yegsi na, eh Petit Lo yegsi na, eh Losire ba ca Ndar, Losire ba ca Ndar, eh Petit Lo yegsi na, Petit Lo yegsi na, eh Losire ba ca Ndar, eh Losire ba ca Ndar, awuleen Petit Lo. Ada doomu Parcelles la. Monsieur Yacine Mbaye premier dégg nga, boo leen arrière mu neex la, yéen a ngi taxaw si kanamu sabar yi ñuy filmé.
Modou Xarañ Lo, Modou Xarañ Lo ngi noonu di wàcc.
C'est le roi des arènes.
Modou Xarañ Lo.
Modou Xarañ Lo ngi noonu, c'est le roi des arènes. C'est le roi, c'est le roi. C'est le roi des arènes, Modou Xarañ Lo. C'est le roi.